Barrage bu Diopkunda mi tax ba jokkalante bi am diggante dëkk yu Pakao bu axe Carrefour Ndiaye Kolda ak dëkk yu département bu Goudomp bu axe Karantaba Diakhé mu ngi waaj a mab, waral ba askanu diwaan bi amal doxum ñaxtu.
Mooy yoon bu jëkkee Sandiniéry, Bagnères ba Sandiniéry, dem ba côté nu mu tudd Saré Yoba, dañ ko war a dañ dara defar, comment dire, tali bi. 500 millions qui ont été prévus pour la réhabilitation de barrage de Diop Kounda, ba léegi dara amul.
Defuñu dara, amuñu dara.
Ñu fi dem ci nawet.
Gisuñu dara.
Barrage bi mu boo ko bàyyi fu mu nekk nii, barrage yàqu na complètement. Benn taw, ñaar taw rek, barrage bi dem na.
Kenn mënu faa jaar.
Gannaaw ay jafe-jafe yu aju ci désenclavement, marcheurs yi waxati nañu ci mbirum électrification bu Pakao. Kaddu yu Bekkaay Jébaate, président Association sénégalaise pour le développement du Pakao, yëkkati.
Courant du luxe, nécessité la. Mais Pakao lu mu rëy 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 rëy, boo jegee Mendina Findife ba Kolda, benn lampadaire amul. Amul réseau, kenn waxut ko. Mais est-ce que loolu yoon la? Na président jàppale ñu mu vraiment mu indi ñu fi ay courant.
Askanu Pakao ñu bëgg a jóge ci jafe-jafe yile, ñaan nañu nguur mu wàllu si leen te fexe tam déggal engagement yu mu jël.